Xalilu, maa ngi lay nuyu. Dada, nuyu naa la aussi. Xorom Abdoulaye Ba, maa ngi lay nuyu. DKR Print, Maysa Diané, jërëjëf, jërëjëf. Macha Allah. Nabi, nuyu naa la. Mbay Touré, Ndey Njaay, Preti Jeeg Paris, El Hadj Cheikh Abdoulaye Dia, nuyu naa la yow aussi. Jimmy Traoré, maa ngi lay nuyu, di nuyu monsieur Traoré aussi. Alhamdulilah. Tidiane al Muslim Barrios, nuyu naa la. Mbay Touré, nuyu naa la aussi. Cheikh Kébé, Lalla Jàmme Wade, Dame Wade, maa ngi lay nuyu yow it lu bare bari, yéen ñi nekk ci YouTube bi. Ibrahima Silla, Mamadou Fadel Sarr, Abdoulaye Mbaye, Omar Gueye, Abdoulaye Ndaw, Abdoulaye Ndaw, yéen ñëpp maa ngi nuyu. MC Mob, nuyu naa la ci loone mbaa yaa ngi ci jàmm. Samba, maa ngi lay jaajëfal, di la nuyu yow aussi. Seen Kaana Shop, nuyu naa la. Ousmane de Japs, maa ngi lay nuyu, di nuyu soxna si, di nuyu sama turandoo bi aussi, macha Allah. Positiveness, nuyu naa la. Xaadim Njaay, maa ngi lay nuyu. Njaay Touba, nuyu naa lu bare bare yow it. Lomens, Lomens, waaleykum salaam, ci loo ne mbaa yaa ngi ci jàmm. Roqi Coy, nuyu naa la. Boubacar Thiam, positiveness, macha Allah, jërëjëf. Alhamdulilah, gis naa ko, jërëjëf. Youssouf, nuyu naa la aussi, macha Allah. Maa ngi leen di jaajëfal ah yéen ñëpp. Seen Kaana Shop. Ah, d'accord, d'accord xorom. Non, man mii sax, non, maa ngi doo commencé ah man mii, mais macha Allah. El Hadj Coulibaly, designer Mousnar, nuyu naa la. Matar 44, Max Kayre, maa ngi lay nuyu lu baree bari. Maa ngi doon gis sa message, maa ngi doon wax naan dinaa la revenir sax, mais après incha Allah. Fan yii tey ñoo xaw a non. Silla, Silla kat, waa yow Ibrahima Silla, mën nga maa gis nii ne man damaa ragal ko wax loolu, mën naa ne yow kay sa bopp ngay wax. Yéen kay man da ngeen a jàmbaar sax. Lii da xanaa alxuraan rek leen ko jaral moom. Xanaa alxuraan rek moo leen jaral heure bii nga xam ne sa waay gars yi nee nañ koor gi heure bi lay gën a métti. Yéen seen bët yi mën a gis sax ba ngeen mën a commenter lii moom. Lii moom xanaa alxuraan leen ko jaral. Macha Allah. Kals Lamine Yamal the Goat, nuyu naa la. Ousmane, macha Allah. Moti, maa ngi lay nuyu. Maam Thierno Diop, l'incompris, Oxygène, Abadli, merci beaucoup Abadli. S user Patriote CMS, maa ngi lay nuyu lu bare bari, yaayu baayam, macha Allah, sant Yàlla. Ah, jërëjëf, jërëjëf Tidiane al Muslim al Maktoum, maa ngi lay nuyu yow it. Ah, da ngay xool, ah, ça veut dire que fii Sénégal moom ay tey sa isa publier na affaire bi, je crois pas 19h52. Léegi nag da ngay xool par rapport ak yow sa heure. Khadim Bamba, maa ngi lay nuyu lu bare bari, di la jaajëfal. Puy si, nuyu naa la yow aussi. Omzo Zoom Diagne, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, macha Allah. El Hadj Korea, maa ngi lay nuyu. User, macha Allah, kontaan nañ. Cheikh Dajji, mbaa du man Dajji laay liggéey. Taarix, macha Allah. Eva Bamba, nuyu naa la. Keba Builds Home, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Gambie yëpp. DJ Simplest, maa ngi lay nuyu, macha Allah, di nuyu waa Gambie, di nuyu ñëpp, macha Allah. Alhamdulilah. Maam Thierno Diop, Roxe Cissé, Mansour Ndaw, Salihat, maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax a baax. Max Kéré, maa ngi lay delloo ziar bi aussi. Buuba Mans, Mans ci loo ne. Guèye Kolobaan, nuyu naa la yow tamit, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Kéba, kontaan ci yow, jërëjëf tonton Diagne ci loo ne. LG, LG dafa mel envoyé naa l'autre jour sama numéro ah. Moussa Faye, maa ngi lay nuyu, di nuyu Fatou Sissoko, madame Faye, di nuyu Soukayna ak famille beeg waa kër gi yëpp, macha Allah, di leen jaajëfal te di leen nuyu bu baax ci koor gi, macha Allah. Smalls ci loo ne. Mën nga ko julli tàkkusaan ah, à partir de 5 heures même ba 6 heures ah, mën nga ko julli tàkkusaan.
Limite bi ci Yàlla joxe mooy avant jant bi di so, avant jant bi di so, wa xabla ghurubiha. Aliou Lo, maa ngi lay nuyu, di nuyu soxna si, di la jaajëfal lu bare bare, macha Allah, di kontaan aussi. Baye Fallou Sonko, yow it maa ngi lay nuyu yow aussi. Jordan sama turandoo, yow it maa ngi lay nuyu lu bare bare, macha Allah. Mamadou Coulibaly, Askebe, Mohamed Ndaw, yéen ñëpp maa ngi lay nuyu. Ah, Baye Fallou Sonko, xoolaa, yow it maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Espagne. Ah, fekkee foofu nga nekk, maa ngi lay nuyu. Alhamdulillah. Dola Veli, Dola Veli, yow it maa ngi lay nuyu. Danga may envoyé message, Khalilou, danga may envoyé message privé TikTok, après loolu dina mën a nekk, incha Allah. Ismaïla Sène, jërëjëf. Al Maktoum, kontaan nañ, jërëjëf, macha Allah, sant Yàlla. Lady, nuyu naa la. Waaleykum salaam. Ahbab Cheikh Thiam Bourda, Cheikh Wade, Cheikh Wade Cité Fadia. Ah, xam naa Cheikh Wade, xam naa ko Cité Fadia. Maa ngi lay nuyu Cheikh Wade, gëj naa laa gis. Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu lu bare bari. Cheikh Wade, wax nga dëgg. Am na sa kii bi nu mu tuddati, sa yaakaar naa sa belle sœur la ku tudd Alassane, yaakaar naa su fekkee fàttewuma, macha Allah. Malick Abou Sow, nuyu naa la. Ismaïla Sène, Lady ku weddi weeru, macha Allah, jërëjëf. Te tey sax yónnee nañ ma yeneen vidéo, am na ñu weeru, ah, ñeneen ayatul xikma. Loolu def nañ ci vidéo Lomens. Am na benn vidéo bi wax ci alkitab wal xikma, alkitab wal xikma. Bàyyi laat Guèye, nuyu naa la. Papa Mamadou Niang, nuyu naa la yow aussi. Ndey Sakho, yow noo def ba jotaat ci ordinateur bi? Kii repp na de, ñu ñëw ko di commenter moom. Tamsir Diam, maa ngi lay nuyu. Rasta Boy, macha Allah. Amilo, nuyu naa la. Ousmane Diouf, Mbaye Guèye, Guèye Mbaye, Mbaye Guèye, nuyu naa la yow aussi. Mamadou Sow, Boubacar Thiam, waaw, yéen ñëpp maa ngi lay nuyu, ah, vraiment di leen jaajëfal. Umar Thiam, non, tey am nañu weeru, tey kay am nañu weeru. Gars yi dañoo xaw a bëri caaxaan rek. Waxoon naa ne, dama leen waxoon bu yàgg na leen ku ci bëgg a dese sutura, wax yi ñuy wax noppi ci. Soo ci li may wax ne wax yi, maanaam ñi koy wute weddi, li koy gën a leeral sax ci ñoom lay jógee. Ñoom ñoo koy jëf, ñoom ñoo koy wax. 2016 laa ko waxoon gars yi ci tarixa yi, may leen wax yi may wax see boo ngeen no boobu amul numéro. Maam publier waat nañ ko, xëy na matul 2 weer. Soo duggee ci chaîne bi, soo wàccee di nga gis benn vidéo bu ñu bind alkitab wal xikma, fekk benn waaye bu doon laaj ci wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal xikma. Mu ngi ci chaîne bi, ah, mu ngi foofu ci YouTube bi, mu ngi ci TikTok bi. Yàggul sax, soo duggee ci chaîne bi fi vidéo yi, da ngay dem vidéo yi fi mu nekk, soo wàccee di nga ko gis. Loolu yàggul, macha Allah. Basirou Sakho, maa ngi lay nuyu lu bare bari, alhamdulillah, macha Allah, di leen jaajëfal. Ahma Real Graph, maa ngi lay nuyu. Sidina, nuyu naa la yow aussi. User Carl Fe Carlos Fever, Carlos Fever, yow temps yi da ngay rare quoi, des fois ma gis te des fois duma la gis. Jibi Sène, nuyu naa la. Mor Mbay, Assane Muslim, macha Allah. Dinaa ci ñëw surat 3 verset 7. Pourtant débat bi ma doon def, non non, mais est-ce que dañ may ñàkk may dara ñoom? Xam nga man Xaadim Bamba, sama force foofu la nekk. Ah, ça veut dire que li may wax xam naa ko, xam naa ne àdduna du yàgg bañ dindi ko. Léegi nag ñoom lan la ñuy def? Li gars yi di wax si dara, comme ni ñuy wax littérature quoi, dañuy ñëw wax windeel, wax windeel ba pare duñ wax dara. Léegi nag loolu c'est leur fort, te en plus ci seeni biir yi wax benn dinañ wane ñoom fi ñu taxaw du dara, ba pare dañuy ñëw sax di dëggalaat li may wax te duñ ko bàyyi xel. Sànq rek damay wax ak juste avant may waaj pour live bi. Dëgg la, macha Allah, dëgg rek. Juste avant may waaj, ah non, c'est ça, loolu la ñuy def, diaboliser. Fadal, maa ngi lay nuyu.
Non, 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 man kay kenn, ah, ma miy wax ci sama der, waaye man kenn dalul sama kaw, maa ngi nii toog jàkkaarloo ak yéen. Non, awma groupe WhatsApp, mais groupe de diffusion. Ah, soo joxee sa numéro léegi, mën nga envoyer sa message en privé. Soo joxee numéro bi, dama lay ajouter rek. Après dama lay ajouter ci groupe de. Ah, dinaa ko xool, dinaa ko xool. Kon LG message day bari quoi, moo tax des fois pour ma gis yëpp day jafe. Mamadou Ngiraan, maa ngi lay nuyu. Macha Allah, positiveness. Ñu bari nag looloo leen dal, maanaam dama daan juger te musuma la déglu. Ñu ci bari da ngay gis ñu ñëw naan kii ku ko déglu sànk, ku ko déglu dalay sànk, te fekk ne ñoom seen bopp musuñ déglu. Ay nit ñoo toog ne am na ku ñuy wax Cheikh Mbacké Sakho, ku ko déglu da ngay sànku, ñoom ñuy répéter la même chose. Dafa am benn, xam naa du ñàkk mu ngi ci live bi peut-être, wala lu mën a xew dina ko seetaan, ki ñuy wax Moustapha Cissé. Maa ngi koy nuyu lu baree bari. Moustapha Cissé kilifa la aussi, ah, macha Allah. Moom it dafa am ay, moom bi muy soog a découvrir sama vidéo, ne dafa am ay xeetam yu mu doon waxtaanal. Xale yi naan ko kooku bu ko déglu, dàngam dàngam, xeet yooyu. Nee na moom ginnaaw mu jël ay vidéo di leen ko yónnee, mais nee na gars yi biñ leen ko joxee, dañuy ñëw ne ah, wax dëgg Yàlla, li muy wax am na solo, mais nangam. Te ñoom ñoo ko waxoon bu ko déglu, mais bi mu leen ko joxee, c'est comme si ñoom seen réaction day mel ni ñoom daawuñ ko sax déglu. Ñoom dañoo sukkandiku woon rek, comme c'est par exemple seen oustaz boobu, suñ bàyyi jooju Ahmed Khalifa Niass tuddee woon Père Noël. Ça veut dire que nga xam ne dañuy def de la manipulation, dañuy dugal malhonnêteté seulement pour rek maa bañ nit ñi déglu ñun li ñuy wax. Parce que damay wax ne nit ñi suñ dégloo li ñuy wax, maanaam kenn dootul mën a dundee kenn ci diine. Loolu jeex na. Dundee nit ci diine mooy jeex. Du sëriñ, du oustaz, du kenn. Même sëriñu tariyaax yi sax dootuñ mën a dundee kenn, mënatul nekk. Mais dundee nit ci diine moom day jeex. Dama ne du sëriñ, du xalif général, du kenn, du oustaz, du kenn. Kenn kuy mën a dundee nit ci diine dootul nekk. Léegi nag ki nga xam ne day ñëw di wax ngir bëgg nit ñi conscient, xam ne diine ji ñoom ak ka doon tuddooy sëriñ, ñu koy wax kilifa diine, te diine Yàlla benn kilifa la am, muy Yàlla. Kon ñi nga xam ne dañuy taxaw taxawaayu imposteur di woote woo sëriñ, ak ñi nga xam ne dañ leen tuddee ay oustaz ak nangam, ñooñu ñëpp, bis bu nit ñi yeewoo ci njàngalem Yàlla, loolu ñu nekk dootul dox. Sëriñu tariyaax bi tamit la même chose. Non, ñun ñu ngi noppalu. Gisoo ma nii mu lay xanaa soo ko xoolee xam ne kii wax dëgg Yàlla mu ngi noppalu. Ah, amul problème. Yow del déglu si rek, incha Allah, bàyyi ba muté la ngay déglu rek, amul benn problème. Ok, macha Allah, yow loolu day am solo.
Salaam chef.
Macha Allah, xorom, maa ngi lay nuyu, mbaa yaa ngi ci jàmm? Non, non, mooy kii, macha Allah, naka yitte yi, yaa ngi ci kawam?
Chef, sant Yàlla bu baax. Maa ngi jàmm.
Alhamdulilah, naka yëngu yi? Alhamdulilah.
Maa ngi ziar ñëpp.
Macha Allah, ñu ngi lay nuyu.
Macha Allah.
Macha Allah, problème bi yëpp foofu la nekk. Ah, ça veut dire que ñoom xam nañ ne lii bis bu leeree kenn dootul jëriñoo kenn. Seen wax ji yëpp looloo ko jur. Seen wax ji yëpp looloo ko jur. Maa wax ji li muy bari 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 bari, maam xam nañ ne kii moom li muy wax lii la Yàlla wax, fii la ko wax, demal vérifier ko. Yow soo demee vérifier ko, nit ñëw naan la non, du loolu, leneen la. Xoolal sànq rek damay wax ak admin Nehma TV, administrateur bi, mu ne waa jooju noonu tamit def comédie yi noonu rek, mu ne dafa wax ne dafa mel ni comme koor su Yàlla waxee ci njàpp wamsahu bi ruusikum wa arjulikum ilal ka'bayni. Ma ne ko waaw, moom leeral na wax ji sax, ndax su Yàlla waxee ilal ka'bayni, est-ce que yow mën ngaa jàpp te doo yegg ca doojoor ba? Munul nekk. Su Yàlla waxee ilal ka'bayni kay, xam nga ne yow sa arrivé mooy doojoor bi. Su Yàlla waxee ilal layli kay, sa arrivé mooy guddi gi. Ñii
Wax nga dëgg de, loolu leer na de, Cheikh bi.
Non, ñoom dañuy wax loo xam ne ku am xel su déggee daan wax mais yow kii dafa ñëw di confirmer li Cheikh Mbacké wax. Su Yàlla waxee ne yow na nga masaa ci sa bopp ak ci sa tànk ba ci say doojoor, est-ce que yow mën ngaa masaa te yeggoo ci doojoor bi kon?
Non, boo ko defee rek ma kii woo ko, egg ko.
Soo ko defee yegg ko. Léegi faaw nga yegg ca doojoor
ba ci exactement guddi gi daal, faaw nga yegg ba ca guddi ga. Ma loolu laa doon wax ak waa jooju léegi, nu mu tuddati sax waa jooju, Waaw, jarul may tudd turam sax, waa jooju maanaam.
C'est ça, mooy comédien.
Ñu ngi waxtaan mais ah.
Kan la ci comédien bi la wala?
Non, waa jooju baax, waa jooju nga xam ne moom.
Non, kooku li mu xam Non, kooku li mu xam bëriwul.
lu ko wóoru rek lay wax. Maanaam ñuy wax ci yonent Yàlla Isaa dee na wala deewul. Léegi yonent Yàlla Isaa moom bu dee yamal xëy am day témoin wax ne.
Bi nga ma faatee, bi nga ma faatee.
Te ñoom dañuy wax ne yonent Yàlla Isaa day ñëw rey mbaam xuuxu, dagg damu kii, rey dajaal, après fin du monde.
Ah.
Léegi moom nan lay waxee ña ma bàyyi fële ba maanaam ba ma fa jëlee ñoom laa fa bàyyi?
Falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim. Man ba nga ma faatee, yow yaa nekkoon kay fuglu ca ñoom, wa anta ala kulli shay'in shahid, te yow yaay seede bépp mbir.
Kon fin du monde amagut.
Non.
Kon fin du monde
yow daal vraiment, yow daal vraiment, xam nga ñoom, xam nga.
Dañoo xelwul quoi, billahi.
Incha Allah, Cheikh Wade, après da nga may envoyé message, après da nga may envoyé message TikTok, message privé. Su ko defee dinaa la jox sama numéro, incha Allah, amul benn problème. Netteeru waaye yow kii du sa milliardaire bi wala yow?
Waaye mooma de, mooma mi siiru mooy milliardaire, mooy siiru, mooy muslim, ancien muslim.
Non, xam, non, xam naa ko. Non, kii ñëwaat na, gisoo muy maye cadeau, sama waay la. Maa ngi lay nuyu, netteeru. Fan yii laa ko gis, sama xel dem ci quoi. Maa ngi lay nuyu.
Sama waa ji.
Maa ngi lay nuyu lu bare bare bare. Siiru bu mag bi.
Tur bi rek la war a changé, bu ko changé rek. Après
Non, garaawul. Non, ah non, xëy na lii xam na nëtër, xëy na xam na lu muy firi moom da xam nga.
Waaw, xëy na xam na ko tamit.
Non, Xaadim Bamba dalul sama kaw, dal la ci sama tur rek.
Mais damay ragal mu dellu ci maam ya de. Ay mu dellu ci maamu égyptien.
Kii de, waaw, non, tur yi foofu lay dellu, netteeru xam naa. From Sénégal nuyu naa la, Xaadim Tall, mais li muy wax taxawu la. Xaadim Fall Touba nuyu naa la.
Xam naa ne mook Netanyahu moom am nañ luñ bokk.
Non, ah macha Allah, non mais Gabriel Fall, c'est normal, faaw ñu gars yi, faaw ñu yëngu, ah gars yi faaw ñu yëngu. Apprendre le Coran, c'est possible, ah la vraie traduction mën nga wut. Ñun am nañ kii internat ici à Dakar, Mamel, am nañ internat fii Mamel. Mais su dee traduction moom da ngay jàppale ci leen rek. Ah, am na comme Coran seul, site boobu Coran seul, soo fa demee moom da lay indil ay traduction yu wuute ci aaya bu ne. Su ko defee dina la permettre di nga mën a saisir wax ji. Mais ñun incha Allah fas nañ yéene def liggéey boobu quoi, incha Allah ci kanam. Mais sant Yàlla, léegi xorom ñu continuer balaa muy gën a naaj.
Maa ngi ziar Youssoufa. Waaw.
Ah, c'est ça. Léegi macha Allah, li ma bëggoon wax, ça veut dire que comme li may wax quoi, gars yi ñëw di tëbaka dal noonu, am na ci ñu ñeme Yàlla nag quoi. Ça veut dire que da ngay ñëw bëgg a réagir. Mu Mouhamed Gueye Nante, nuyu naa la. Ñu ngi mamel léegi, da ngay envoyé ma message privé, après dinaa la jox numéro bi incha Allah. Non mais Djiby Ndiaye, loolu ils le font exprès. Suñ la waxee ne la maam kii gëmul yonent bi, te kii yow di la wax li Yàlla wax. Mansour Anne nuyu naa la, Abou Bawsi. Suñ la waxee ne la suñuy wax, mais loolu pour lan la sax? Loolu c'est de la manipulation. Ah, maanaam ñoom waxuñ ko pour seen bopp, dañuy wax ngir ragalloo nit ñi. Loolu manipulation la. Comme li ma wax keroog ci émission bi rek, est-ce que nit mën na gëm message te gëmul messager? Xanaa xamoo ne nit ki pour nga mën a gëm alxuraan, faawu da ngay gëm ne yonent bi moom ci boppam ab yonent la. Soo gëmul ne yonent bi moom ci boppam ab yonent la, munoo gëm lañ ko jox. Xam nga lii wax dëgg Yàlla, vraiment lii wax naa ci, waxati ci, waxati ci. Ñoom Buxaari yi la ñu jàppee yonent. Su ñu waxee weddi, da ngaa weddi yonent bi, mooy ñoom téere yow ñoom Buxaari yi wax ak la ñeneen ña wax, loolu lañ jàppee yonent bi moom ca boppam. Buxaari yi, alhamdulillah, su ma mënoon weddi muy bëseur, may bës weddi, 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 weddi 1 million de fois, 1 milliard de fois, maa weddi Buxaari yi ci sant Yàlla, maa ko weddi ci xel mu dal, parce que dañ ma ko gëmloowul. Waaye léegi luñ ma gëmloowul, ñu naan ma da nga koo weddi. Yow luñ ma gëmloowul, ñu ne ma yow da nga koy weddi. Gëmloowuñ ma Buxaari yi, du ma sunit. Su fekkoon damaa gëmoon téere Buxaari yi kay, sunit lay nekk. Par exemple ñoom seen ustaas yooyu di wax, ñoom gëmuñ alkaafi. Soo demee ci chiite yi, am na benn téere boo xam ne moo def seen xaddiis yi, benn ci seen téere yi bu ñuy wax alkaafi. Mais seen sunit yi, seen ustaas yi gëmuñ téere boobu, te pourtant téere boobu ay xaddiis a ca nekk.
Am ca yoo xam ne dañ koy askanale yonent bi. Te pourtant yéen seen ustaas yi gëmuñ téere boobu. Ñi gëm alkaafi mi chiite yi, ñoom gëmuñ Buxaari ak ya ca topp. Léegi ñoom am na yeneen téere yuy def ay xadis ci beneen kuréel, ñoom gëmuñ yooyu. Ñoom seeni téere beneen kuréel gee gëmu ko. Te ñoom ku gëm seeni téere sunnit nga, ñee it ku gëm seeni téere chiite nga. Ñun ñu nekk ci lislaam, Yàlla gëmloo ñu ab téereem, ñu gëm ko yem ci. Ñu ne ñu yow dangaa weddi yonent bi. Suñ weddi woon alxuraan lañu weddi yonent bi. Ndax suñ weddi woon alxuraan day tegtale ne ñun gëmuñ ne yonent bi ci boppam, c'est ça ak ibadit yi. Ça veut dire que ñun ko su fekkoon dañoo weddi alxuraan, mooy kon gëmuñ ne yonent bi ci boppam Yàllaa ko yónni. Gëm giñ gëm ne yonent bi Yàllaa ko yónni moo tax yonent gam ko joxoon mooy lam ko joxoon pour mu indi ko, moo tax ñu gëm ko. Xam nga lii moom, wax dëgg Yàlla, lii moom vraiment faux débat la. Lii wax nañ ci, waxati ci, waxati ci, maanaam muy noonu quoi. Non mais c'est normal parce que xam nga ay nit suñ demee. Non, après da nga may envoyé, da ngeen may envoyé message privé wala ngeen jël numéro bi woote ci. Su ngeen ci wootee di ngeen am toutes les informations. Ñoom ñoo ko yor quoi. Numéro boobu moo yor loolu, maanaam 77 369 00 00. Numéro boobu kooku moo yor affaire information et tout ci daara ji quoi. 77 369 00 00. Moom soo leen fa wootee, information yi ngeen soxla moom dina leen ko mën a jox quoi. Macha Allah, c'est ça, 77 3, non, 369, pas 366. Jaañ, yitte yi ñoo bari. Jaañ, Jaañ, aw ma temps, aw ma temps, problème mu temps laa am. Jaañ, 77 369. Non, duma, non, man xam naa duma déglu yooyu. Ah, man léegi professionnel laa ci lii. Lii kay, macha Allah, jërëjëf léegi. Man professionnel laa ci lii, xam naa li xew quoi. Man maanaam bi may njëkk a commencé, bi may commencé wax boobu la wax yi gënoon a métti di te yëngalu ma. Teewul chaque mois ma def sama vidéo publier bañ dem ba yegg si fii. Ñoom munuñ ci dara, seen bopp la ñuy sonal. Xam nga man wax yi sonal ma, wax dëgg Yàlla, parce que man lay Yàlla dafa dogal. Xam li may wax, damay wax ne li may wax ba keroog àdduna tukki, kenn ci yéen du ko dindi. Loolu def nañ ci vidéo Musnaar, vidéo 48. Soo demee Neema TV même publier waat nañ exposé bi yàggul, bien avant koor bi juste, je crois bien, wala début koor bi. Soo demee di nga ko gis, am na benn exposé ci salaatu ala nabi boo xam ne def nañ ko. Mais nu al maktum, maanaam ndam moom naa la xamal de, ñoom sax xam nañ ne dëgg gi day dem, ñoom xam nañ ko di. Waaw, yuriduuna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim wallahu mutimmu nuurahu. Ñoom ñoo la gën a xam de. Maanaam Yàlla mu ne ñoom dañoo bëgg fay leerug Yàlla ci seeni gémmiñ, te Yàlla moom day mottali ak leeram, walaw karihal kaafiruun, donte ñuy weddi dañ koy bañ. Ñoom ñoo la gën a xam lu xew. Wax jee fi ne rek ñuy wax nii, maam seen avantage yooyu ñuy ragal a ñàkk, dañ koy ñàkk, te dëgg gi day leer, te ñoom duñ ko wax. Te suñ ko waxul ba dee, su ëllëgee direct Yàllaa ko wax, safara direct. Yàlla li muy wax da koo wax moom leer. Léegi man loolu su ma ko xamee, gis nga damay gis nga mbir yëpp mu ngi aju ci gëm Yàlla ak ñàkk koo gëm. Maanaam gëm gi nga gëm Yàlla, ni nga gëmee garantie yi Yàlla di joxe, maanaam ni nga gëmee garantie yi Yàlla di joxe, ni nga ko gëmee, loolu day da nga koy comparer ak sa ngëm. Maanaam sa yow ni nga gëmee Yàlla mooy waral ba garantie yi Yàlla di joxe nga mën koo gëm. Maanaam ni nga gëmee Yàlla yow moo tax ni Yàlla di joxe garantie yi noonu nga koy gëmee. Yàlla garantie yi mu joxe, xoolal, jarul xeex, jarul xuloo, jarul werante. Mooy li may wax fii keroog gars yi, maanaam bu leen dem ci bu yéen, xoolal, bu leen weranteeg ñoom, bu leen dem seen live di wax, bu leen def dara. Yéen daal dee leen wax ci aaya Yàlla yi di ko joxe. Ñoom nañ nekk ci suñu der yi di wax, di sos, di manipuler, di defi pexe. Wax naa leen loolu lii, Yàlla xam na ne yii nii Su ngeen demoon ci Alxuraan, maanaam sujet bii rek yitteel leen, ngeen dem di xool li Yàlla di wax, da ngay gis ne Yàlla bi mu réglé ces cas-là du tey. Gis nga pexe yi ñuy def, ay manipulation yooyu, li Yàlla xadd makara alladina min qablihim fa ata Allahu bunyaanahum min alqawaacidi fa xarra alayhim alsaqfu min fawqihim wa ataahum alazabu min xaytu la yashurun. Yàlla mu ne ñoom ñii nii, ña leen jiitu, ñoom it dañ daan pexe. Te loolu Yàlla yonent bi la ko waxoon. Xool yonent bi, ñu ko daan pexeel, lan lañ ko fexeelul? Yonent bi, ay nit ña ko daan fexeel, ña ko daan weddi, tax nañ ba mu gàddaay génn dëkk bi mu dëkk. Wax dëgg Yàlla, man nag li may wax moom, 2016 laa ko wax. Ay wax naa ko fii yenn organisation yi, am na ci ko ñoo xam ne dañ ma contacter à travers sama benn cousine, wax ne dañoo bëggoon su fekkee dama bëgg asile fenn, wala su fekkee dañ may am fu ñu ma wutal def fa ay garde kii, comme ay vigile, ay garde corps wala yooyu. Maa leen déedéet, soxla ma loolu, loolu yëpp taxumaa jóg. Sama cousine boobu keroog lii laa ko wax, ma ne ko gis nga liggéey bii may liggéey fii ci réew mi laa koy liggéeyee ba mu mat incha Allah. 2016, ren day am 10 ans septembre. May leen fii ci réew mi fii, non, ñun ci octobre xaw ma, octobre xaw ma, octobre. Ma ne ko fii ci réew mi laa koy liggéeyee ba mat incha Allah, jarul ngeen sonn. Te gis ngeen boobaak léegi 10 ans, presque 10 ans, 10 ans. Wax ji léegi mu ngi fu ne, nit ñaa ngi fu ne, Australie, États-Unis, Amérique du Sud, fépp, macha Allah kat Aliou, nit ñaa ngi fépp. Te nekkatul sax ay comme ñu naan ay Cheikh Mbacke, c'est ça, Mauritanie, macha Allah. Non, non, Mauritanie moom wax dëgg Yàlla moom, ñoom ak Gambie léegi mention spéciale, Guinée, partout, Guinée, macha Allah. Amadou Wuri Bari maa ngi koy nuyu, maa ngi nuyu ba yenn mbokk yi nekk Guinée aussi, mais même Mali, fépp ñu ngi fa, ñu ngi fi, c'est ça. Côte d'Ivoire maa ngi leen di nuyu, macha Allah. Kii nee na mu ngi Autriche, Austria, est non, fépp fépp, Gambie, fépp fépp, ñu ngi fépp, Chine, Japon, fépp ñu ngi fa, Malaisie, fépp lañ may woowee, fépp fépp lañ may woowee. Bissau, ah macha bu baax, Bissau bu baax a baax, Bissau maa ngi nuyu sax, am naa fa mbokk moo, am naa fa mbokk, macha Allah, am naa fa ay mbokk sax laay wax, ma mbokk, macha Allah. Dégg kii mu ne Gàmbi kay suñu nelawee sax ñu sàcc CMS. Wax yéen dégg loolu si ñor nee na waa Sénégal suñu nelawee sax waa Gàmbi sàcc ma. Sa Cameroun, ñu ngi fépp, ñu ngi fépp fépp, ñu ngi fépp, Yàlla xam na ko. Non, fépp Babs, ñu ngi fépp. Te léegi xoolal li gën a doy waar, maanaam adduna bi ci boppam, li may wax ci jamonoy dëgg lañ toll. Ñiy wax ci Alxuraan ñu ngi fépp it, ñoom it ñu ngi fépp, ñu ngi ci dëkku naar yi, ñu ngi ci tubaab yi, ñu ngi fii Afrique, ñu ngi fépp. Non, France fépp, Espagne fépp, fépp la, fépp la. Même ñiy wax ci Alxuraan léegi ñu ngi fépp. Macha Allah, knowledge is power. Waaw, kii nee na maa ngi Bambey Richard-Toll. Non, ñu ngi fépp, ñu ngi fépp, ñu ngi fépp. Waaw, kon loolu wax dëgg Yàlla nekkatul ay mbiru ay pexe nangam nangam xeet boobu, du loolu, du ay pexe wala ay xel mu neex wala ki xorom. S'il te plaît, soo mënee dugal sax aaya boobu gaa yi gis ko, mooy xadd makara alladina min qablihim. Est-ce que nekkul?
Ban kii?
Surat 14 ans, surat, waaw, surat, c'est ça, surat 14 ay côté Verset 30 quoi, surat 14, waaw, surat Ibrahim, surat 14, waaw.
14.
Non, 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 surat Nahl la, surat kii la, nu mu tuddati waaye, surat 16 verset 26. Macha Allah kan Aliou ma mais seen tàqalikoo boobu mooy li Yàlla wax rek. Xam nga fi mu toll nii suñ génnee wax ñoom ñëpp ñu dajaloo naan waaw Cheikh Mbacke Sakho dangam dangam. Li Yàlla wax fee taxsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta, ci loolu rek lañ nekk ah.
Non, ci loolu lañ nekk, ci loolu lañ nekk. Ah, macha Allah, macha Allah. Déedéet kay, dégg nga kii nee na benn xaritam ivoirien moo koy partager samay extrait pour mu koy traduiral moom. Yéen a ngi gis. Donc affaire bi moom, ah, mbaadu xel bu tey maa si gaaw. Ah, jeex na de. Almaktum yaa bi nuyu naa la, Sadiq Yasmina. Yasmin, surat 15 verset 87. Mais soo demee ci chaîne bi, da ngay dem Nihma TV YouTube, nga xool vidéo 27, di nga fa fekk toutes les références yi jëm ci julli. Xam naa sa référence après dinaa ko publier waat, incha Allah. Non, Aliou Badar, est-ce que xam ngeen ñaata débat la ñu def ci affaire yi nii? Weeru koor ci boppam def naa ci débat waxtu ndogu de à la télé.
Bii la de, Cheikh bi, ah.
Xorom bii laa wax ne dafa ñaaw.
Ah ok, waaw, bu verte bi nga wax.
Waaw, bu vert bi, bii dafa ñaaw. Surat 16 la, surat 16, pas 14. Surat 16 verset 26. Surat 16. Non, pas bu verte bi sax, ci beneen bi quoi, mooy sëñ Modou Meng, 19 heures su guddi gi, su timis maasee bu guddi tàbbi, ci lañ war a woor, ci lañ war a lekk, ci lañ war a commencer lekk. Waaw, te kii la Coran seul bi, Coran seul bi la boobu ngay indi quoi. Coran seul bi muy surat 16 verset 26. Instant bi sax mu ngi 19 heures 52. Macha Allah. Léegi s'il vous plaît, xam naa dinaa maanaam nit ñi mën nañ ko liiral seen bopp. Macha Allah, naada xoolal loolu rek, naada mbaa léegi kay lépp jàmm rek. Macha Allah, sant Yàlla. Ah oui, macha Allah. Non, am na solo, am na solo. Ah, macha Allah. Man mooy comme Sonia Fall, suñu jigéen boobu, loolu mu doon wax keroog, maa ngi koy nuyu aussi, ak même Malick Diop, même Malick Diop aussi. Malick Diop moom it keroog loolu mu doon wax. Ça veut dire que débat bi tax na ba ñu bari jot ci, tax na ba ñu bari jot ci, tax na ba ñu bari tamit maanaam attitude bi ñu yoroon wala sax hostilité bi nga xam ne moom lañ doon jëmale ci ñenn ñi, tax na ba yu bari commencé di soppeeku. Te sax di ngeen maam, incha Allah, nañ xool rek balaa fii ak balaa yàgg dara di maam bëri na ñu leen doon clash. Macha Allah, jërëjëf Almaktum. Bëri na ñu leen doon clash, léegi ngeen gis leen ñu dellu ginnaaw, maanaam ñëw di maslaa ak yéen wala sax di ànd ak yéen ci maanaam ci topp gi ngeen topp diine Yàlla di islam. Nañ dem tuuti rek, di ngeen commencé di gis loolu. Parce que xam nga yii day am solo saa yoo ñëwee rek, li gars yi di wax cuuraay bi quoi, da ngay ñëw def cuuraay bi noonu. Su ko defee gars yi commencé wax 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 wax. Suñu coowee nag, ñun li ñuy wax xam nga mu ngi fi, maanaam benn 44 minutes la émission bi. Ñoom kenn ku ci ne génn def émission, mu nekk ay heure ñoom ci ñoom. Suñ paree nag, nit ñi dañuy am xel mu dal, dem dégluwaat li ñu wax, déglu li gars yi wax. Ñoom su boobaa dinañ xam. Pompe yoo bi la, macha Allah, pompe yoo bi. Waaw, xam nga faaw yooyu, faaw ñu coow day da ngeen di bàyyi ñu coow. Suñu coowee ba dal, suñu coowee, li leen di dalal mooy pompe bi, baygon bi wala yotox bi, baygon bi wala yotox bi. Léegi suñu demee ba dañuy ñëw di coow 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 coow, léegi yow nga pompe rek bàyyi ñuy weew weew weew, fi ñuy mujj rek na nërëm. Ñoom ñëpp nag fa la ñuy mujj, incha Allah. Te yàggatul de, yàggatul nag de. Ci jamono bi lañ toll. Yéen xanaa gisu leen fi ni àdduna bi yëngoo, seetluwu leen ko. Ba benn dalee wax ci jamono dëgg lañ toll, gisu leen ko. Dañuy coow nii fi mu toll, pompe yoon, macha Allah, Xaadim Bamba, loolu sax am na solo. Baygon bi la, baygon. Xaw ma ndax seetaan ngeen, am na benn publicité thaïlandais, comme thaïlandaise quoi, comme waa Thaïlande seen publicité yi. Am na benn publicité boo xam noonu la demee, xam maa ngi ko téléchargé woon sax, yàgg na.
Mais seen publicité boobu ci ay affaire ay nu mu tuddati yooyu, ci ay mbóot ak yooyu noonu quoi. Waaw, ñoom comme genre boobu la. Ibrahima Niang, Ibrahima Niang, xam naa du ñàkk mu ngi seetaan live. Moom loolu lay liggéey quoi, ci affaire yooyu lay liggéey quoi. Kii nee na attaque moo gën a fo. Ah, c'est ça, gis nga pub bi LG, c'est ça.
Ñang baalo sama turandoo la de kooku.
Waaye yaa ngi gis kii mu ne maam xaa, mu ne moom tey la seetaan émission bi, tey la gëm li ma wax.
Ah, macha Allah.
Non, mais naa la xamal, jot naa
Même gis naa benn chrétien sax bu ne.
Waaw.
Ah, moom de musul xam li, mais mi ngi daw pour wax ko ay mbokk, ay xarit musulman.
Mais ñoom heure yooyu la ñuy, mais ñoom heure boobu la ñuy dogu sax. Ñoom guddi la ñuy dogu.
Loolu la.
Ñoom guddi la ñuy ndogu, te loolu la Alxuraan wax. Xam nga ñoom, xam nga, macha Allah, isa xam nga lii rek problème la. Xanaa xamoo ne ñoom heure bi ñuy ndogu rek, bi Yàlla di wax ci Alxuraan ci koor, lan la wax? Yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaxuun. Gis nga Fadal nee na 20 heures, ça veut dire que mooy, ah, xam nga 20 heures bi mooy guddi gi. Lu mën a xew 20 heures day fekk guddi gi tàbbi. Su waxee ne ay yéen ñi gëm, dogal nañ ci yéen koor gi kem ni ñu ko dogalee woon ci ñi leen jiitu, kem ni ñu ko, ça veut dire que xoolal niñ ko dogalee woon ci ñu ñu jiitu, noonu lañ ko dogalee ci ñun. Yeneen changement yi nag nekk li nga xam ne moom la ci Yàlla wax mu topp ci. Non, mais loolu mooy diine, suivre la religion d'Allah. Loolu mooy, loolu la ñuy Yàlla toppaloo di. Soo topp la religion d'Allah, religion kan ngay topp? Keneen koo topp religion moom, yéen ñaara bokk yem ci suuf si. Xanaa xamoo ne les chrétiens, maanaam dog googu ñuy dog guddi, te Yàlla wax na ngeen matal koor gi ba guddi, ñoom dog googu ñuy dog guddi day ñëw di, maanaam day ñëw di saxal li Yàlla wax, da koy confirmer. Non, munta dog maanaam dëgg rek seen xel mënatu la dal de. Te man dama am sax, macha Allah, em ñaa man dama am sax ay lii, dama am sax ay écho, non pas écho, loo xam ne nit moo ma ko wax direct. Ça veut dire que maanaam le jour même de l'émission, am na ñoo xam ne maanaam jour boobu ca leen jël seen décision ne kii li mu wax c'est clair, wax na ñii kii li mu wax dafa leer. Ñoom lañ daan def ci ndogu soppi nañ ko. Te loolu depuis des années, chaque at ma gis ci yu bees. Dafa am benn mbokk, sama xarit la, mbokk muslim, Moustapha Samb, day ñëw ci live bi des fois. Moom xam ay at ci ginnaaw, ay at ci ginnaaw, loolu sax, non, loolu c'était en 2018 biñ ci njëkkee wax. Moom moomu kii ne tey waaw, mais loolu sa problème la. Ah waa, baax na, dana leer incha Allah. Am benn problème. Gis naa fi ay gars, nu mu tudd, Moustapha bi ñëw ci live bi, du xam ngeen ko. Moustapha bi ñëw ci live bi nee na moom dafa maa bloqué woon Facebook. Ah, sa kii bi leerul, sa audio bi leerul.
Ma ne Moustapha Roubekat ngay wax wala?
Waaw, Moustapha bii ñëw fii nii di pub di kii, nee na moom dafa maa bloqué woon Facebook.
Ah, pas ok. Kon
Waaw, nee na moom da daan gis affaire yi, da daan gis maanaam vidéo yi, dem ba ne lii bëggatuma ko gis, mu bloqué ma. Ginnaaw gi nag mu ñëwaat di topp loolu. Mais yonent bi, li Yàlla wax la doon def. Yonent bi kay du juum ci diine, ndax dafa am ci lu muy sukkandiku. Te moom nee na Yàllaa ko wax loo, mu ne moom topp lu dul li ñu wax yi mu jëm ci moom. Donc loolu c'est clair. Loolu kay dafa am benn mbokk Moustapha Samb, moom laa doon bëgg a expliquer. Macha Allah, Moussa Touré moom nee na commencé na depuis 10 jours. Non, man maa ngi Sénégal fii, Ketchup Fall, maa ngi Sénégal. Ah déedéet kay, inconnu looy wax ni mu ne les chrétiens même suñu gisee seen baax aussi dañuy woor. Ñoom nag seen loolu war naa koo gëstu kon quoi, seen loolu war naa koo gëstu. Vilain vibes. Benn xaritam fekk boobu moom dafa defoon benn genre, ah alhamdulillah, Suñu tudd kan Alioune nee na moom 2026 ci la dugg ci lislaam. Bari nga ciy morom nag. Am na sama baay ji nekk fii, Mamadou Ngiraan, il a plus de 70 ans, bokk ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a nekk ci ibaadu yi depuis début année 80 yi. En 2022 yaakaar naa laa ko jot, fin 2022, 2023 koor googu yaakaar naa la ma wax ne ma ba ma juddoog léegi maa ngi soog a woor normal, maa ngi soog a woor kem ni ko Yàlla digle, maa ngi soog a woor kem ni ko Yàlla digle. Te moom naka la yeewoo ci wax ji, mu ne benn xaritam moo gis sama vidéo yóbbul ko ko ngir mel ni kuy weddi. Moom bi mu ko seetaanee ne ko kii li mu wax dëgg la ndax alxuraan la. Nee na moom ci noonu la ko gëmee. Macha Allah, Baye Saliou, nuyu naa la. Si yaa ngi gis bu baax loolu. Waa kay, mu ngi nii sax di commenter, moom moo def cœur yu rouge yooyu. Sama baay jooju Mamadou Ngiraan, moom mu ngi noonu sax. Si yeneen ngi gis bu baax. Waaw, moo tax affaire yi jarul ñuy sonn. Ñun ñu fi nekk ñii ñëpp, kenn ku ci ne ci ñun daanaka am na ci loo bokkoon, kenn ku ci ne daanaka am na ci loo nekkoon. Waaw, man mii ci tariixa laa ne woon, xorob noonu, ñeneen ñeeg ñeneen ñii ñu ngi woon ci ibaadu yi. Am na ci ñoo xam ne sax ay chrétien lañ woon. Donc y a beaucoup de choses, beaucoup de personnes yoo xam ne ñoom ñoo fi dajaloo. Te li ñu dajalee du jëmmi nit, du man, du kenn, Yàlla moo ñu dajale, Yàlla moo ñu boole, Yàlla moomu moom kenn képp. Ndukumaan KD, non, kii Jëngal Queen. Xam nga moom fi mu toll nii day weddi Yàlla te yëgul ne Ndukumaan day weddi Yàlla te yëgul ne day weddi Yàlla. Yàlla wax yonent bi ne ko na nga matal koor gi jëm guddi gi, nga xam nga guddi mooy arrivé bi. Yonent bi Yàlla waxloo ko ne ko waxal na man topp ma lu dul lu ñu wax yi mu jëm ci moom, maanaam lu dul lu ñu wax yi mu jëm ci man. Te moom li ko Yàlla wax yi mooy koor gi moom guddi la war a yem. Moom Ndukumaan mu ne yonent bi musul, maanaam musul ndogu guddi. Kon léegi yonent bi daal li ko Yàlla wax da daan jëf lu wuuteeg loola. Sa ñàkk xam dara nag moo tax ngay wax lii. Demal nga liir surat 11 verset 112, 113. Soo demee nga liir ko, di nga gis Yàlla lan la dànkaafoo yonent bi su jëfee lu wuuteeg li mu ko digal. Safara moom ak ñi tuub ànd ak moom, su ñu jëfee lu wuuteeg li leen borom bi digal, Yàlla safara la leen dig, safara la leen dig. Nee naa leen li ngeen nekk ni mu nekkee danger, wax yi ngeen di wax di ko sosal yonent bi, di ko kàccal yonent bi, ni mu doonee danger sax xamu leen ko. Ay kàcc yu ñu kàccaloon yonent bi bu yàgg, bindoon ko ci ay téere, moom lañ leen jàngal, ngeen gëm ko, di ko topp, di ko répété ba di fo léegi rek fu ngeen toll di kàccal yonent bi. Te wax naa maintes fois, kenn du dem ci alxuraan fekk Yàlla di wax naan ku sosal sama ndaw. Loolu amul ci alxuraan. Xam nga ndaw li transmetteur la. Loo wax ne yonent bi daan na ko def, day war nga wane fi ko ko Yàlla digale. Soo ne yonent bi daan na def nangam te loolu Yàlla waxu ko ko, yow yaa ngi saxal ne kon yonent bi daan na def lu ko borom bi digalul. Te yonent bi moom transmetteur la, Yàllaa ko setal. Kon soo ne daan na def lii rek, yow Yàlla ngay sosal. Kenn du fekk ci alxuraan ku sosal sama ndaw. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kaziban aw kazzaba bi ayatihi. Loolu ngay fekk ci alxuraan. Ku sosal sama ndaw amul ci alxuraan. Parce que soo ne ndaw li nee na, soo ne le messager nee na, loolu li muy tekki mooy la messager bi di wax moo ngi ko jëlee ca message ba, parce que moom c'est un messager, li ci message ba rek lay wax. Léegi nag su Yàlla di wax sax wa maa yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam. Ndax lan? In huwa illa wahyun yuha. Ndax la muy wax wax yu guñ ko wax yu la. Léegi soo ñëwee ne message bi danaan def nangam, te la nga wax ne message bi da ko daan def, soo demee ca lañ ko wax yu doo ko ca fekk, yaa ngi fay fekk problème. Loolu yaa ngi def problème. Kon yaa ngi ne kon message bi daan na wax loo xam ne sukkandikuwul ca lañ ko wax yu, wala nga ne daan na def loo xam ne sukkandikuwul ca lañ ko wax yu. Kon Yàlla mi wax ne wa maa yantiqu anil hawa, Yàlla moomu ngay weddi. Ndax lan? In huwa illa wahyun yuuhaa gam ca teg. Te wax yu gi mu ngi fi, ndaw li moom nekkatu fi. Soo ñëwee ne ndaw li, maanaam soo ñëwee ne yéen ñëpp rek fa ngeen jëm, li ngeen nekk nii, Ku wax na yonent bi daraan dog timis waa daraan dog su jant bi sowee, yaa ngi kàccal yonent bi. Waajalal sa place ëllëg. Nga leer même ni ngeen di jullee ñetti raaka, ñeenti raaka, ku wax na yonent bi da ko daan def, yaa ngi koy kàccal. Waajalal sa place kon. Waa koy da nga dem fooyi feneen. Aca baax na, bismillah, ñu continuer. Macha Allah, Moustapha Cissé, yow sax maa ngi lay tudd sànq, maa ngi lay nuyu lu baree bari, macha Allah, sant Yàlla. Aca ñu continuer léegi. Xorom, indil aaya bi nga def sànq, ñu ñëw ci gars yi seen pexe yi. Ah, c'est vrai, c'est vrai, Racine Sow, merci beaucoup. Loolay dëgg de. Aca xorom, bismillah, ñëwal. Non, mën nga indiwaat aaya boobu, xad makara alladina min xablihim. Non, loolu kooku laajul loolu, kooku fowi na, mën na seetaan waaye du commenter, incha Allah. Tout est dans le Coran. Taxaw, rukon, sujjóot. Ah, macha Allah, macha Allah. Nu mu tuddati, vision électronique ban loolu bàyyi ma ko woon xel sax, ah, parce que loolu laajte wu ma ko woon quoi. Gars yi, on continue, s'il vous plaît. Maam Yàlla li muy wax ci wàllu pexe. Ah déedéet kay, looy wax nii, Jean Faye dama koy gis tout le temps ci live bi. Déedéet kay, xoolal loolu. Ah, macha Allah, loolu am na solo. Jean Faye, Jean Faye dama koy gis tout le temps ci live bi. Déedéet kay, xoolal loolu, dama koy gis tout le temps ci live bi, loolu xaw ma ko woon. Maa ngi koy nuyu lu baree bari. Ah, xoolal loolu rek, macha Allah. Ketchup Fall dag may envoyé message privé, incha Allah. Xoolal loolu rek. Non, bokku ci Jaw Fay, bokku ci. Xoolal loolu rek. Idrissa Tall, maa ngi lay nuyu yow aussi. Son J. Non, ndigal li la fa Yàlla joxe. Macha Allah, macha Allah, loolu de mosuma ko xam. Si si, période déterminée de 4 mois même, de 4 mois. Ana xorom, xorom dafa mel ni sa demande laa yi xama sa invitation. Non mais c'est normal laay boobu, c'est normal. Nit ñi sooy def li Yàlla wax, dañuy jàpp ne yow sa xel mi nekk fi quoi. Comment faire si on était dans le déni toutes ces années passées? Waaw, non, dellu ginnaaw rek, parce que yaa ngi dund te deewoo ko. Affaire yi, c'est pas trop tard, ah, c'est pas trop tard. Xadir Xadir Rasul, nuyu naa la. Maam, c'est pas trop tard. Xam nga damay wax ne nit ki feek yaa ngi dund, am nga possibilité réformer wu. Su fekkoon ne Yàlla dafa dogal nit ki dee bien avant, konoon lay problème di am. Mais nit ki yow, feek yaa ngi dund rek, am nga possibilité boobu. Feek yaa ngi dund rek, am nga possibilité réformer wu. Waaw, mais loolu ñun ñëpp ci lañ newoon. Xorom kii waat envoyé waat naa la invitation. Mais feek yaa ngi dund rek, am nga possibilité réformer wu. Te loolu bu kenn dox seen digganteeg réformer wu. Waaw, bu kenn dox seen digganteeg loolu. Non, xam nga ku dee te jotul message bi Yàlla, ku dee te jotul message bi Yàlla. Xam nga may wax ne maanaam, ah, pourtant envoyé naa ko, je sais pas quel est le problème, mais envoyé naa la kii bi quoi. Ana mu sax. Xorom wala, ah, ñëw nga, d'accord. Xam nga Yàlla suy wax ku gëm, loolu wax naa fi yàggul dara, ku gëm Ku weddi ak bokkaalekat. Ki gëm mooy kiy indil lu mu war a gëm, comme ki ñu wax li Yàlla wax, comme Alxuraan, ñu indil la ko nga gëm ko. Ñu indil la loo war a gëm nga gëm ko, loolu mooy def yow ku gëm. Ki weddi mooy kan? Mooy ki ñu indil lu mu war a gëm mu bañ ko. Ku ñu indil lu mu war a gëm mu bañ ko. Te xoolal sax, wax naa leen loolu, baatu weddi su ñuy wax innal ladina kafaru, maanaam foofu li ñuy wax xorom sa vidéo muy tàkk. Maanaam wax naa leen baatu français bi couvrir ak baatu anglais boobu cover, baat yooyu yëpp ci baat boobu la jógee. Mooy koo xam ne day muur dëgg, comme ni seen ustaas yi di def instant bii nii rek. Maanaam loolu la quoi, ñoom maanaam dañuy wute muur dëgg. Koo xam ne nag indil nañ ko lu mu war a gëm mu weddi ko, kooku mooy ku weddi, kooku mooy li ñuy wax yéefara. Mooy comme ni seen gars yi di def instant bii nii, nga xam ne da ngay ñëw wax leen Yàlla kat lii la wax, jox leen référence bi, am nañ possibilité dem vérifier. Suñ vérifier gis ko, suñ ko nangoo Yàlla lañ gëm, suñ ko bañee Yàlla lañ weddi. Léegi nag ñoom ñu taamu weddi ngir ay privilège, loolu ñoom seen problème la ak Yàlla seen borom. Naafiq mooy ki nga xam ne indil nañ ko lu mu war a gëm mu gis ko. Léegi moom bi mu gisee ne moom kat lii la war a gëm, gis na ko ba pare, léegi moom lan la def? Indil nañ ko lu mu war a gëm, gis na ko, mu ne gëm na ko su nekkee ci biir ñii, su nekkee ci ñeneen na gëmu ko. Kooku mooy naafeq. Waaye ki nga xam ne moom nag musul jot message, musuñ koo indil lu mu war a gëm, kooku sooram diggante moom ak boromam la. Mooy comme soo demee ci waa ahlu sunna, da ngeen dégg ñuy wax naan maanaam yonent bi ay waajuram. Waaw kay, waaw kay, waaw kay. Yéen ñi gëm ustaas yeeg sëriñ seeg nangam nangam xeetu yi, isa yéen a ngi fàttaliku am na benn politicien ku ñuy wax Moustapha Diakhaté, xam nga ndax yéen a ngi koy fàttaliku. Xam nga am na wax yu mu fi waxoon ci ay waajur yonent bi, di wax ne comme waajur yonent bi gënuñ ay waajuram nangam. Sénégalais yi di insurgé wu di wax. Xam man jamono boobu am na ay nit ñu ma yónnee woon vidéo, mais ma ne ñii dañoo yëpp, ma ne ñii dañoo yëpp Moustapha Diakhaté, dañ ko yëpp. Li tax ñu yëpp Moustapha Diakhaté mooy Moustapha Diakhaté su fekkee ne yow dañoo wax ci téere yi ne yonent bi ay waajuram ñu ngi safara, waa ahlu sunna ñi gëm hadis yi, ñi gëm hadis yi nag ñoom ñoo jàngale loolu de, ne yonent bi ay waajuram ñu ngi safara. Waaw, yaa ngi dégg mans nee na sax plainte nañ ko ci. Non, loolu la waxoon, dañ ñoom ñoo ko jàngale, ñu ne yonent bi ay waajuram ñu ngi safara. Lii sax tey am na solo quoi waxtaan bi. Ñoom ñoo wax ne yonent bi ay waajuram ñu ngi safara. Waaw, léegi yow soo ne yonent bi ay waajuram ñu ngi safara, waaw, si dara, ñoom ñoo jàngale loolu, waa ahlu sunna ñoo ko jàngale ne yonent bi ay waajuram ñu ngi safara. Waa léegi soo waxee ne yonent bi ay waajuram ñu ngi safara, léegi Moustapha Diakhaté moom mu xam ne ay waajuram amaana fii lañ nekkoon, doon wax ne ay nit ñu gëm lañ, daan jàng alxuraan, daan nangam ak nangam ak nangam ak nangam, daan julli, daan def lépp. Yow nga bëgg léegi moom mu nangu ña nga wax ne ñu ngi safara ñu gën ay waajuram. Xanaa moom dafa dof, du ko def. Loolu waxoon naa ci sax ay, waxoon naa ci ay at bu yàgg, may leen Moustapha Diakhaté.
Ñoom kay ñoo indi seen bopp problème.
Non, man dama ne Moustapha Diakhaté dañ ko yëpp.
Dañ ko yëpp kay.
Moustapha Diakhaté dañ ko yëpp, parce que Moustapha Diakhaté la muy wax dafa am luñ jàngale ne ay waajuru yonent bi ñu ngi safara. Laaj leen ko su nit yi ngeen xam luñ leen di wax. Nee naa leen yonent bi Yàlla da koo setal, yonent bi Yàlla da koo setal. Même mbiru ay waajuram bi ñu ko fi waxee, mës naa dégg benn audio, benn waay ne leen yéen Cheikh Mbacke rek a baax ci yéen, ndax bi ngeen fi waxee ne ay waajuru yonent bi ñu ngi safara, dafa ñëw weddi ko, indil leen ay aaya na leen li ngeen di wax saxul. Te loolu dinaa ko leeral léegi sax, lii sax am na solo, maanaam bii sax am na solo, macha Allah. Ñoom ñoo ne yonent bi moo ne ay waajuram moom finnaar ci safara lañ ne. Déglu leen, Moustapha Diakhaté dëkk Sénégal, ñu wax ne pays à 95% de musulmans, moom nee na musulman la, ay waajuram nee nañ musulman la. Li tax may wax nuance xam naa tax may wax loolu, mais loolu ñu yàgg seetaan dinañ xam.
Non, non, c'est vrai. Kii dada ñoom ñoo ko wax. Ñu ne déglu leen bu baax seen wax yu garaaw. Ñu ne yonent bi nee na moom ay waajuram ñu ngi safara. Xam nga yonent bi yoonam neew ci, parce que yonent bi waxul loolu, musul jàngale loolu. Xam nga ñuy wax naan kii dafa weddi xadis, xadis ay waxu yonent bi la. Xadis yi dadul waxu yonent bi. Problème foofu la nekk, du waxu yonent bi. Yonent bi li Yàlla saxal na mooy waxam, mooy alxuraan. Alxuraan la Yàlla saxal ne mooy waxu yonent bi. Xadis yooyu, imaginez Buxaari, am na ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla yëguñ ko. Ah, ñu bari xamuñ suñuy wax Buxaari, Buxaari, Buxaari. Su ngeen demoon seeti Modou Gueye sax mu tojal leen Buxaari yi, moom mooy xaritu Buxaari yi. Maanaam Buxaari yi, dañuy wax ne Buxaari, si yéenay dégg bu baax, Buxaari, ñu ne Buxaari presque 200 ans après yonent bi la judd, presque 200 ans après yonent bi la judd. Yéen a ngi dégg bu baax, presque 200 ans après yonent bi. Buxaari yi mu ngi juddoo fi ñuy wax ñu ne Buxaara ci actuel Ouzbékistan, mooy fi ñu daan wax Samarkand, Samarxand, fi ñuy wax ma Samarxand lañ ko daan wax ci bu njëkk ba, ci arab ñooy wax loolu, tubaab bi ñoom ñooy wax Samarkand, fi ñuy wax Asie centrale, nga xam ne ñoom ca côté Chine, Russie, ca kaw noonu, foofu lañ dëkkee. Ñu ne Buxaari yi foofu la juddoo, foofu la dëkk. Jugee foofu bi mu tollee benn âge bi, ñëw fii Hijaz, comme fi ñuy wax en Arabie. Mu ñëw foofu di dem di laajte presque 200 ans après le prophète. Te sax boobu 200 ans après le prophète, parce que wax bi ñu waxee ne la juddu ak bi mu màggee bay dem di laajte, ñuy nettali, muy bind, 200 ans après le prophète. Ñu ne léegi imagine la, waaw, c'est ça, genre boobu la, waaw, loolu la li seen reason du woon naar de. Non, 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 non. Même soo demee ci ahlu sunna, ma wax leen benn affaire. Is xam ngeen ne ahlu sunna seen six livres canoniques yi amul arabe, ay perse lañ woon. Dafa mel ni par exemple nga ñëw fii, ñu ne suñ benn maam ci maam yi fi nekkoon fii la daan dundu, maam des années auparavant, 200 ans auparavant, mais léegi ay ñu ne ay waxam ay Togolais wala ay Gabonais. Yaa ngi dégg bu baax. Xool leen fi Màkka nekk ak Madina ak fi Iran nekk. Xool leen fi Màkka nekk ak Madina ak fi Iran nekk. Léegi ñii ñëw di ñëw ne dañuy nettali ay waxu yonent bi, ñi ci gën a jege côté Iran bi lañ dëkkoon. Iran maanaam c'était des Perses, musuñoo nekk ay arab, ay Perses lañu woon ñooñu. Léegi Buxaari yi moom moo gën a sori sax Iran, moom mu ngi ba Ouzbékistan, actuel Ouzbékistan, Samarkand. Te bu leen fàtte ne les Perses, c'était des ennemis jurés maanaam de l'islam, parce que ñoom dañoo amoon seen civilisation, amoon seeni gëm-gëm, musuñoo nangu annexion boobu. Bàyyi leen xel au début lii yëpp. Ah, c'est ça. Non, non, si dafa am l'influence juive. Ah si, si, même ah maanaam yooyu yëpp dafa am, mais loolu ku def ay recherche di nga ko gis. Ah, is yéen a ngi dégg bu baax. Ñu ne Buxaari jugee foofu ca Samarkand, actuel Ouzbékistan, ñëw fii di gëstu. Xëy na ñu bees ñi, ah, ñoom lii dinañ ci mën a jëriñu, parce que bëri na ñoo xam ne musuñ koo xamaa, musuñoo xam détails yi. Su ngeen mënee partager, tapoter aussi, dina am solo. Si yéen a ngi dégg bu baax. Ñu ne léegi Buxaari mu ñëw fii Hijaz, maanaam di dem di laajte, ñu koy nettali ci yonent bi muy bind. Bàyyi leen xel nag, 200 ans après le prophète. Ñun fii Sénégal am nañ suñuy maam yu ñuy tudd fii naan suñuy wax suñu mag ñu baax ñi, ñoo xam ne biñ fi jugee léegi matagul 100 ans, te jamono bu ne ngeen dégg ñu sosal leen lu bees tàq. Matul 100 ans, te bañ leen dalee sosal yàgg na. Boobu sax, boobu biñ fi bàyyi ko léegi, boobu matagul ay 50 ans, wala su ko matee ca lay yem. Li leer te wóor moom ma xam ko, lu loo xam ne ci yenn nettali yi, maanaam yenn sos yi, su dee fii Sénégal ci suñu maam yi, yenn yi moom teel naa commencé. Nga xam ne ñooñu biñ fiy bàyyi ko, balaa bi mat ay 50 ans, ëpp na sax, balaa muy mat 10 ans sa fekk na gars yi commencé créer seen yëfu bopp ak ay sos.
Lu leer nag laa xanaa lu ma xam. Yooyu am na ci yoo xam ne moom làmbatuwuma ko fii Sénégal, dama koo xam parce que dama caa bokkoon. Je l'ai vécu de l'intérieur, dunduma ko de l'extérieur, de l'intérieur. Yéen a ngi dégg bu baax. Léegi bàyyi leen xel, ñu ne Buxaari yi moomu ñëw di dem di laajte, ñu koy nettali, muy wër. Buxaari yi dem ba dajale 600 000 hadis, 600 000 nettali. Déglu leen bu baax, 600 000 nettali. Ñu ne Buxaari yi di dajale. Man déjà 600 000 nettali, maam support yu mu ko doon bind, fan la ko doon jëlee? Fan la doon jëlee fu mu ko daan bind? Ak su ko daan transporter, ci lan la ko daan transporter? Lan à dos d'âne la ko daan def, wala lan, dos de chameau, wala ci lan la ko doon def?
Jet privé la yoroon. Ah, loolu képp mën a
Ah, c'est ça, jet privé rek ko mën.
Allahu akbar, jet privé Buxaari kay jet privé la yoroon. Te Cheikh bi, li ma gën a jaaxal ci mbiru Buxaari, maanaam bi mu demee ci benn waay ci àll ba, benn mag, pour jëlee ci moom ay xadis, nee na daa gis waa ji di naxee xar yi ab leket pour xar yi ñëw. Mais loolu kay yëfi nit la. Pour xar mi ñëw nga jàpp ko, parce que xar mi amul xel. Nee na léegi nax boobu moo tax mu ne ah, kii du ma jël ci moom xadis parce que kii du nit ku dëgg, mi ngi nax bëy. Kon lépp lu mu wax ci yonent bi ay fen la.
Non, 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 bàyyil sa bàyyil loolu, danaa ci ñëw. Maam alxuraan sax dafa dajji seen affaire yi, mais bàyyil ma ñëw. Léegi ñu ne maam Buxaari déjà am na sax ay naar yu ci def ay bind yu reetaanlu di saboter quoi. Am ay naar yu ci bind di wax ne même 600 000 yi mu wax, ñoom ñu ne dañuy wax ne loolu sax ay caaxaan la, parce que Buxaari waxu ko. Ah, bàyyi leen xel ne Buxaari li ci nit ñi di wax yépp nekkul sax ses contemporains ñoo ko bind de. Dama leen wax lu leer, bàyyi leen xel, lépp dina leer li may wax nii. Amul ku bokk ak jamono moom koo xam ne wax yi ñuy nettali ca moom naan moom bi mu ne amee ñaata at, bi mu amee nangami at la jugee fee ñëw fii def nangam ba dajale 600 000. Lii Buxaari yi musu koo wax. Wax yii nii Buxaari waxu ko de. Ay nit ñoo xam ne ay siècle après la ñu ñëw, ñoom ñoo bind lii ci Buxaari yi, ñoo créé ces histoires, ñoo créé ces histoires. Mais bàyyi leen xel, lépp dina leer incha Allah. Ah non, non, si ñu bari dañuy wax ne est-ce que moom, dañuy wax ne est-ce que moom, c'est ça, c'est ça. Ñoom dañuy wax ne est-ce que moom c'est existé na, am na ñuy wax loolu. Mais imagine leen, ñu ne léegi 200 ans, presque 200 ans après yonent bi la juddu. Mu ngi juddoo Buxaara, actuel ba maa ci actuel Ouzbékistan, foofu ci Samarkand. Bi mu demee ba toll ci benn at yi, nee na mu ñëw am ñu mu àndaloon ñëw fii Hijaz. Xam nga dégg ngeen suñ baay jooju Ahmed Khalifa Niass, daj yooyu mu ko fi daj woon ay at ci ginnaaw, gars yi di tëbaka dal. Am na ci benn waay bu ci waxoon sax, yaakaar naa benn ibaadu moo waxoon di tontu Ahmed Khalifa Niass, wax ba tudd maanaam seen sëriñ bu mag bi ci tarixa boobu ñoom ñu nekk. Waa ji ba ma yónnee woon audio bi, waa ji ne leen: "Yéen xanaa Ahmed Khalifa Niass ngeen yëpp, yéen lii Ahmed Khalifa Niass wax depuis des années, Cheikh Mbacké Sakho mu ngi koy wax, woo na leen ay débat ba sonn ngeen lànk." Parce que dañuy caaxaan ñoom seen bopp. Mooy am na waa ji ma fi doon defal benn débat, mu naan ay affaire hadis yi du scientifique. Ma ne ko lii di téléphone arabe nga naan ma scientifique. Yéen lii ça n'a rien de scientifique, lii teguwul fenn, ay nettali la, du dara. Yow nettali yoo xam ne imaginer ki ngeen di wax ne par exemple moom ngeen wax ne moo nekk ca kaw, presque 200 ans après yonent bi nee nañ ci la juddu, mu dem ba toll benn âge bi, léegi ñu ne muy dem di laajte ñu koy nettali, mu dem ba dajale 600 000 hadis. Li ma wax ci ban support la ko doon def, naka la ko doon transporter, ay caaxaan. Yemul ci loolu, ñu ne léegi 600, isa xam ngeen 600 000 hadis, c'est 100 fois le Coran, presque 100 fois, parce que alxuraan 6000 aaya la. Te da ngay gis ci ñoom ay hadis yoo xam ne day gudd lool. 600 000 hadis, c'est presque 100 fois le Coran. Imagine nga yor Imagine nga yor alxuraan nii rek, benn kaamil, di tegle ay kaamil ba mat 100, volume bi naka lay toll?
Noppalu.
Pour ngeen am benn ordre bi ak léegi maîtrise bi ñu am ci technologie, maîtrise bi ñu am ci papier, ba nga xam ne léegi papier maa mën nañ ko defar ba mu fiin, ba nga xam ne mën nga defar kaamil mu nekk lu yem wala lu ndaw.
Ak maîtrise bi ñu am ci écriture, maîtrise bi nga xam ne par exemple moom lañ am ci ñu tudd imprimerie wala xeet yu mën a def téere yu ndaw, yu ndaw a ndaw a ndaw, comme li ñuy wax affaire miniaturisation. Loolu amul woon boobu, bàyyi leen loolu xel. Yaa dee am na ay maam am na ay kaamil yu ngeen di gis yoo xam ne mu ngi ci yenn musée yi, ay ngandi kaamil lay nekk, lu volumineux lay nekk.
Loolu laa bëggoon xala wax, cheikh bi, ngandi kaamil. Donc moom kayu moom muy doon bind yëpp nu
Le maanaam lu volumineux. Léegi nag moom, imaginer ñu ne moom 600 000, ça veut dire que maanaam 100 fois le Coran, 100 fois, presque 100 fois, presque 100 fois le Coran. Yéen a ngi gis seen bopp, yéen a ngi gis seen bopp.
Buxaari existé wul.
Léegi ñu ne moom Buxaari, ñu ne moom Buxaari léegi mu ne day trier 600 000 xadisam. Léegi 600 000 xadis yi, benn bu ci ne balaa mu ko étudier day dem jàpp, julli ñaari ràkka, ñaan, soog a tàmbali. Loolu nag naar yi am nañu ci def ay études ne ñii kii da doon caaxaan. Maanaam loolu su fekkoon da koo bëgg a def, benn benn bu ci ne balaa mu cee pare mu def ci au minimum 15 minutes. Loolu xawma ñaata année la, te loolu gisuñ nit ku koy dund loolu. C'est yéen a ngi dégg bu baax. Léegi ñu continuer, ñu continuer. Yaa ngi gis, léegi ñu continuer. 600 000 xadis, te benn bu ci ne balaa koo étudier dina jàpp, julli ñaari ràkka, ñaan, soog a étudier. Yéen a ngi dégg bu baax. Ñu ne bi muy étudier di éliminer, mu éliminer presque, nu mu tuddati, c'est ça, presque 99 %. Ça veut dire que comme Bukhari nettali nañ ko ñu ne ay xadis, Bukhari moom éliminé na ay 500, presque ay 592 000 xadis. 592 000. Xanaa naar yee mën a sos, fekkee ñoo ko nettali affaire yi. Xanaa ñoo ko mën a sos, xanaa kon naar yee mën a sos, xanaa ñoom ñoo mën a sos. 592 000, plus de 592 000 la éliminé. Dese 7000 et quelques. Ça veut dire que 500, maanaam nga xam ne léegi 592 000, plus de 592 000 la éliminé. Mu dese ko kon maam 7000 et quelques. Ñu ne loolu mooy téere Buxaari. Te wax naa leen ba tey, Buxaari waxul lii de, ay nit a ko wax par la suite. Ça veut dire que kon moins de 10 % la conservé, moins de 10 %. Kon 90 %, plus de 90 % de lam dajale woon da koo éliminé, dese moins de 10 %. Léegi lii tamit li ma leen ci wax, Buxaari nettaliwu ko. Les hadiths venant de Dieu, c'est le Coran. Yàlla moo ko tuddee Allahu nazzala ahsana al hadisi, ba noppi wax la wattabihu ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Loolu c'est clair quoi dans le Coran. Yàlla ay hadisam mooy ay waxu boppam, alquran ji ci boppam la tuddee ahsana al hadis yi. Léegi lii yëpp Buxaari waxu ko, parce que Buxaari moomu dañuy wax na dee na ba deewam googu am lan sax 300, lu ma doon wax, non, ba deewam googu am 239 ans. Imaginez, Bukhari presque 200 ans après le prophète la judd, presque 200 ans après le prophète. Bukhari dund na ba dee, Bukhari dund na ba dee, ba deewam googu am 239 ans la ñuy soog a découvrir téere bu ñuy askanale ku tudd Bukhari. Ça veut dire que entre le prophète bi muy maa bi mu fi bàyyi ko ba bi ñuy découvrir téere bi ñuy askanale Bukhari, presque 500 ans la, 500 ans, 500 ans. Yéen a ngi dégg bu baax, presque 500 ans, 500 ans. Ak beneen affaire, te lii ñu bëri man en 2017, c'est ça, 5 siècles.
5 siècles, non, du moitié siècle, presque 5 siècles la, du benn siècle. Mais bàyyi rek ma ñëw. Bi ñuy njëkk a découvrir téere bi ak bi fi Buxaari di jugee, xam nga histoire yëpp Buxaari wax ko rek ñu te ko wax presque ñu ne ñoom ñu ne 239 ans entre bi Buxaari yi deewee ak bi ñuy découvrir téere bu ñuy askanale ku tudd Buxaari yi. Dañuy wax ne benn nit moo xëy génnee téere bi ne maanaam ku tudd Buxaari yi moo ko bindoon nangam nangam. Par la suite gars yi di créer histoire naan Buxaari yi nangam dafa gumba woon nangam, di créer histoire di teg quoi. Noonu la affaire bi juddoo. Léegi imaginez entre yonent bi ak bi ñuy découvrir téere ku tudd Buxaari presque 500 ans la. Léegi ay nit ñëw maanaam dogmatiser, canoniser ne te en plus non yeggul foofu. Te li gën a grave moo wax leen ko isa xam nga ni suñu waxee ne Buxaari bàyyi ko na fi ba mat 239 ans ñuy gis téere bu ñuy askane la Buxaari, yemul foofu de. Est-ce que xam nga ne Buxaari yi moom mañ wax ne moo bind téere ba, téereem ba mu bindoon amul manuscrit, amul benn exemplaire boo xam ne dañuy wax ne lii ci loxo Buxaari la jóge. Amul manuscrit, amul sax fragment de manuscrit, amul daggitu page wala daggitu këyit boo xam ne dañ naan, amul daggitu këyit laa, daggitu këyit boo xam ne dañ naan bii ci téere Buxaari yi la jóge. Amul téere bu Buxaari yi bind, amul daggitu këyit bu jógee ci téere bu Buxaari yi bind, amul. Amul téere boo xam ne dañuy wax ne kii taalibe Buxaari yi la woon boo xam ne moo ko bind, amul. Amul benn daggitu këyit bu jugee ci koo xam ne dañoo wax ne contemporain wu Buxaari la, koo xam ne moo bind lii jëlee ko ci téere Buxaari yi, amul.
Cheikh bi, kon ñoom lu ñu def ba xam ne lii ci Buxaari la jógee?
Non, mais su ma ñëwee jaay la tur, comme ma ñëw créer sama téere, maanaam tuddee ko loolu. Soo demee sax comme gars yi nga xam ne dañuy joxe yeneen tur, comme yow.
Nga ñëw rek tuddee sa téere xorom.
Waaw, mën naa ko. Mais comme ay René Maran, ñu ay nom d'emprunt, dañuy bind seen livre def ci.
Ñun de yàlla bu ñu yàlla créer téere, yàlla bu ñu fi nit ñi créer téere après, subhanallah. Gars yi dañoo dëgër fit de.
Est-ce que yaa ngi dégg bu baax? Léegi ñu ne téere bi amul fragment, amul manuscrit, amul sax fragment de manuscrit, amul fragment, amul sax, non, amul manuscrit, amul fragment de manuscrit. Ngeen dem ci ki ñuy wax Ibnu Hajar al Asqalaani, nga xam ne moom dafa doon commentaire téere ku ñuy wax Buxaari. Nga dem moom ci préambule am, moom ci boppam mu wax ne moom bi mu bëggee def commentaire u téere boobu ñuy askanale ku tudd Buxaari, jamono boobu téere boobu ñuy askanale ku tudd Buxaari amoon na 13 versions yu wuute, 13 versions yu wuute, 13 versions yu wuute. Moom ki mu tànn bosam pour mën a def ay commentaire am, lu ne lu tax mu tànn bosu kooka? Parce que ñoom ñaar dañoo bokkoon, maanaam dañoo bokkoon pas-pas, parce que ñoom ay ashar yi lañ. Lii nii la demee nii. Seen ustaas yi di tëbaka dal tous lañ xamut waxa fi nekk ñi nekk nii di wax Buxaari yi. Man ay nit dama bu ma ko njëkkee wax, defoon naa ci benn vidéo. Am na ci koo xam daa ñëw ba fii jàkkaarloog man ne ma waaw, dama la bëgg a laaj li nga wax ci Buxaari yi, loolu dama bëggoon nga leeralaat ma ko. Bi ma ko expliqué lii nii, bi ma ko expliqué, mais dana ma lii mënul nekk, dana ma lii mënul nekk. Imam Malik, Imam Malik, Imam Malik moom presque un siècle après le prophète la judd, presque un siècle après le prophète. Bi muy judd moom fekk na les Omeyyades li ñu war a def ci mbir yi, créer leur version de l'islam, ñu def ko ba pare ba noppi ne ku génn ci loolu dañ koy rey. Ñoom ñu judd ci foofa, fekk boobu am na lu ñu imposer ba loolu ñu généraliser ko, commencé di ko propager à travers des conquêtes yoo xam ne dañ koy qualifier de sainte, comme ñu ay guerre sainte, comme ni ñu ay futuhaat, mais des conquêtes, conquêtes la rek, comme ni tubaab bi doon def, c'est la même chose.
Noonu la ñu tasaaree li ñuy wax le sunnisme, li nga xam ne moo ñëw après tudd ci ahlu sunna wal jamaa. Maanaam noonu la propagé woo. Moo tax ngay dem Màkka fekk ko fa, dem en Europe fekk ko fa, dem en Asie fekk ko fa, ñëw Afrique fekk ko fa, dem Amérique fekk ko fa. Loolu mu ngi juddoo ci Omeyyades yi, parce que ñoo ko imposé seeni sujet ba pare propagé ko. Yéen a ngi gis bu baax. Imam Malik, la même chose. Ah, ñu ne presque 100 ans après yonent bi. Te Imam Malik, yonent bi avant mi fi bàyyi ko, xam leen avant mi fi bàyyi ko, diine ji mat na. Bi Yàlla waxee ci surat 5 verset 3: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diina." Xam nga loolu c'est clair, ah, c'est clair et simple. Diine ji mat na bi fi yonent bi nekk. Imam Malik ñu ne judd na presque 100 ans après, 100 ans après, ay nit ñëw ñu naan Imam Malik nee na, ñu jël loolu jàppee ko diine, ñoom di ko àttewoo. Koo xam ne bi muy juddu fekk na diine ji mat na 100 at avant. Ba Omeyyades yi jaar ci diggante bi, créer leur version de l'islam qui est devenue par la suite li ñu xam muy le sunnisme, nga xam ne moo nekk fii Sénégal. Moom lañ jàngaloon suñuy maam, suñuy maam jàngal ko suñuy baay, suñuy baay jàngal ñu ko. Loolu da la ñuy mettre en pratique. Affaire baa ngi nii, ah, yéen a ngi gis, macha Allah. Bi xayr amasi wa anta. Léegi xool leen, xool leen, xool leen fële li ma doon wax sànq ci Moustapha Diakhaté. Xam naa balaa timis di jot. Xam nga Moustapha Diakhaté dafay waxoon ne moom ay waajuram, ay waajur yonent bi gënuñ ay waajuram. Gars yi di insurgé wu. Non, si def naa ko muy foofu. Am na benn vidéo bu ñu bind laa nu mu tudd waaye la réponse la, comme ñu wax, la réponse préférée de Cheikh Mbacké Sakho sur les hadiths. Am na bu nekk foofu noonu ci YouTube bi. Mu ngi YouTube, mu ngi TikTok, mu ngi Facebook. Mais xam naa dinañ ko publier waat, incha Allah dinaa ko publier waat. Maa ngi ko defoon en 2023. Léegi Moustapha Diakhaté bi mu ne ay waajur yonent bi gënuñ waajuram, gars yi insurgé wu, wax lu ne nangam nangam xeet yooyu. Man biñ ma ko waxee dama ne mais ñii dañoo yëpp Moustapha Diakhaté. Ñoom ñoo ne ay waajur yonent bi, ñoom ñu ne yonent bi nee na ay waajuram ñu ngi safara. Moustapha Diakhaté mu xam ay waajuram, xam ne fii lañ nekk ci Sénégal, nee nañ ay jullit lañ, daan nañ julli, daan nañ woor, daan nañ def nangam ak nangam yépp yu nit yu jullit di def. Ñu yow léegi naka la mën a nangoo koo xam ne nee na ay waajuram ñu ngi safara, maa waajuram yooyu nekk safara gën waajuram yii nga xam ne ñoom dañoo gëmoon Yàlla nee na? Est-ce que loolu moom war na ko nangu? Du ko nangu, xalaatu ko. Xanaa ñoom dañoo def. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax?
Ko nangu de, loolu de kenn du ko nangu sax.
Ah.
Loolu kenn du ko nangu, loolu moom kenn du ko nangu.
Léegi nag Moustapha Diakhaté bañ ko, gars yi di dal ci kaw Moustapha Diakhaté. Mais loolu yenuwul maanaam. C'est ça moo tax may wax presque 100 ans kat Aliou, moo tax may wax presque 100 ans. Maanaam léegi Moustapha Diakhaté, est-ce que dina nangu loolu? Du ko nangu. Gars yi nag dal ci kaw Moustapha Diakhaté, te fekk Moustapha Diakhaté moom su xoolee la gars yi jàngale moom loolu, est-ce que dana nangu loolu ci ay waajuram? Mënta nekk, loolu mënul nekk. C'est yéenay dégg bu baax.
Mu nekk kay.
Léegi ñu ne yonent bi nee na ay waajuram ñu ngi safara. May leen loolu wérul. Ñu ne ma ndax wérul? Ñu ne ma lu tax wérul? May leen loolu mënta wér. Yàlla dafay wax ne wa ma kunna muazzibiina xatta nabaasa rasula. Moom du mbugale lu dul ne dafa yónnee ndaw. Moom du mbugale lu dul ne dafa yónnee ndaw. Te yonent bi moom fi mu dëkk, yonent bi mooy seen ndaw lu njëkk. Te yéen a wax ne yonent bi avant muy juddu baayam gaañu na. Te yéen a wax ne yonent bi bu mu nekkee ndaw ci la yaayam gaañu. Kon moom biñ koy yónni muy jottali message bu Yàlla, fekk na ñaari waajuram kenn dundatu ci. Kon ñoom suñ leen di mbugal, ci lan lañ leen di mbugale? Macha Allah, puy si loolu am na solo. Kon suñ leen di mbugal, ci luñ leen di mbugale?
Tamit jaa loolu doy na waar de, Cheikh.
Parce que Yàlla ne alxuraan ji lañ leen di laaj. Donc papa yonante bi lan lañ koy laaj? Parce que alxuraan ji dajewul ak moom.
C'est yaa ngi gis bu baax. May leen léegi kon ñoom ci lan lañ leen di àtte? Incha Allah, incha Allah, même soo ma ko yónnee sax man dina ma intéressé trop, incha Allah. C'est yaa ngi dégg bu baax. Kon ñoom suñ leen di àtte, ci luñ leen di àtte? Parce que ñoom yebaluñ ndaw ci ñoom ci lu jiitu yonent bi. Te may leen beneen affaire am na ci, may leen beneen affaire am na ci. Safara ubbeegul ay buntam. Ñu ngi safara, safara ubbeegul buntam. Léegi su safara ubbeegul buntam, ñoom li ñuy demee safara nu mu mën a nekke?
Xaw ma ban safara.
Ah, ban safara? Ban Ah, safara ubbeegul ay buntam.
Ci bunt bi lañ taxaw di xaar. Ci bunt bi lañ taxaw.
Ah, sa yow safara ubbeegul buntam, nga ne ñu ngi safara. Ban safara lañ nekk? Safara ubbeegul bunt yi ndax jugement amagul, bitu ah maanaam bisu àtte ba jotagul, bisu xisaab ba jotagul.
Yowmal xiyaam jotagul de.
Waaw, te Yàlla wax ne wa min waraihim barzaxun ila yawmi yubaasuun. Barzax moo nekk seen ginnaaw ba keroog bis ba ñuy dekki. Déjà loolu suñu ne yonent bi moo ko wax, xam nga ne yonent bi mënta wax loolu, parce que yonent bi mënul wax loo xam ne ak li alxuraan di jàngale dafa wuute. Safara ubbeegul ay buntam, ñu ne yonent bi nee na moom waajuram mu ngi safara. Ban safara lay wax? Loolu kay xanaa seen gaay yu nilaar yi ñoom ñoo ko mën a wax, waaye yonent bi Yàlla yónni sañ ta wax loolu.
Leer.
Ah, wa maa kunna muazibina, wa maa kunna muazibina hatta nabaasa rasula. Mu ngi surat 17 verset 15, surat 17 verset 15 ci feewu aaya. Wa maa kunna muazibina hatta nabaasa rasula. Yàlla mu ne mun, Yàlla mu ne ñun du ñu mbugale lu dul ne dañoo yebal ndaw ba noppi. Barzax loo xam ne barrière la rek li dox, comme ni Yàlla wax min war a li wax ne li wax marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaxun laa yabghiyaan, mooy barrière la bii dox diggante ñaari mbir, comme rek mooy espace li nga xam ne moo dox diggante ñaari mbir. Loolu mooy barzax quoi. Yàlla mu ne nag barzax moo nekk suñ ginnaaw ba keroog bis ba ñuy dekk. Loolu di benn. Ma ne leen léegi ñoom Yàlla musul yebal ci ñoom ndaw lu jiitu yonent bi. Ma ne leen dem leen surat 32 mi suratu sajda. Lan la Yàlla wax? Alif lam mim tanzilul kitab laa rayba fiihi min rabbil alamin. Lu mu ca teg? Am yaquluuna iftaraahu, mu ne bal huwa alhaqu min rabbika li tunzira xawman ma ataahum min nadirin min qablika laallahum yahtadun. Yàlla mu ne, mu wax yonent bi ne ko bàyyi leen xel, Yàlla waxul wàccuk téere bi ak leneen. Ñii nekk fii naan waaw ku gëm leneen, ku gëm lii, ku gëm laa, sa bopp ngay tàddel. Yàlla mu ne, mu wax yonent bi ne ko wàccuk téere bi amul werante ci ne ci borom mbindee fi la bàyyi ko. Tanzilul kitaab laa rayba fiihi min rabbil alamin. Wàccuk téere bi amul werante ci ne ci borom mbindee fi la bàyyi ko. Mu wax ne c'est à partir de 20, à partir de 20 ci nabi foofu la commencé quoi, mais comme day jël crépuscule bi yëpp à partir de 20 ba avant ngaa yegg heure ndogu quoi. Léegi mu wax ne wàccuk téere bi amul werante ci ne ci borom mbindeefi la bàyyi ko. Merci beaucoup le penseur. Léegi Yàlla teg ci ab question: am yaquluuna iftaraahu, comme téere bi noonu. Yàlla ne waaw, wala ñoom boog dañuy wax ne yow yaa ko sos. Ñu ne ndax maam ñi weddi dañoo jàpp ne ñoom dañuy wax ne yonent bi maanaam moom moo sos téere bi. Est-ce que Yàlla dafa wax tanzilul kitaab wa sunna? Da ngeen koo dégg? Tanzilul kitaab wa sunna dafa am, tanzilul kitaab wal xadis dafa am, tanzilul kitaab bi la wax, laa rayba fiihi min rabbil alamin. Na kenn ku ci ne dem vérifier ko. Surat 32 verset 1 ak 2, surat 32 verset 1 2. Tanzilul kitaab bi mu ne alif lam mim tanzilul kitaab laa rayba fiihi min rabbil alamin. Mu ne yonent bi wàccuk téere bi amul werante ci ne wàccuk téere bi, waxul téere bi ak déedéet, téere bi rek la wax. Wàccuk téere bi amul werante ci ne mu ngi bàyyeekoo ci borom mbindeef yi. Mu ne boog wala ñoom boog dañuy wax ne maanaam yow yaa ko sos. Am yaqulu naftaraahu Yàlla tontu ne bal huwa alxaqu min rabbika. Li fi nekk kay lii mooy dëgg gi bàyyikoo ci sa borom yow. Kon lan mooy dëgg gi bàyyikoo ci suñ borom? Du alkitab. Xam nga c'est clair. Dëgg gi bàyyikoo suñ borom lan la? Am yaqulu iftaraahu, mu ne bal huwa alxaqu min rabbika. Wala boog dañuy wax ne yaa ko sos, mu ne li fi nekk mooy lii mooy dëgg gi bàyyikoo ci suñ borom. Ngir lan? Li tunzira xawman maa ataahum min nazirin min qablika laallahum yahtaduun. Ndax ñoom dañuy wax ne yaa ko sos? Mu naa déedéet, li fi nekk kay lii mooy dëgg gi bàyyikoo ci sa borom yow. Ngir lan? Ngir xupp nit ñoo xam ne ab xuppekat dikkalu leen ci lu leen jiitu. Mu ne kon mën na am dinañu gindeeku. Waaye léegi ku xuppekat dikkalul, nu ñu lay mbugalee?
Moom moo ma jaaxal.
Du yéen a ngi gis bu baax. Surat ki 32 mooy surat 32 verse 1 and verse 2, verse 1 and verse 2. Surat 32 mooy comme surat 32 mooy surat Sajjida, verse 1 and verse 2. Foofu la quoi, c'est ça. Surat 32 verset 1, 2. 1 bi mooy alif lam mim tanzilul kitab la rayba fihi min rabbil alamin. Am yaquluuna iftaraahu bal huwa alhaqu min rabbika li tunzira qawman ma ataahum min nadirin min qablika laallahum yahtadun. Donc c'est clair que ne su ñëwee ne la yonent bi ay waajuram, non, non, jotul de, non, non. Soo ndogoo heure bi bëccëg nga ndogu. Ku maam ku dog bëccëg day xiifal, woorul day xiifal, day xiifal, xiifal. Ku dog bëccëg day xiifal, woorul. Yàlla moo digal koor, Yàlla moo digle koor, moo wax waxtu bi ñu war a dog. 19h52 la. Ku dog bëccëg day xiifal, ku mu mën a doon. Day xiifal, ku mu mën a doon. Gis naa sax démb Lamine Al Muslim nee na ku dog heure bi day njoganiku, te loolu c'est vrai, da ngeen di njoganiku, noonu la demee. Kon maam njoganiku généralisé lañuy moom ngeen di def quoi. Xiifal plus njoganiku généralisé, macha Allah. Ban ci 19h52 mooy waxtu bi, 19h52 instant bi loolu la, mooy su guddi gi tàbbee rek. Est-ce que yéen a ngi gis bu baax? Léegi aaya baa ngi nii, kenn ku ci ne mën na ko vérifier. Kon suñu waxee ne yonent bi, kon suñu waxee ne yonent bi, suñu waxee ne kon maanaam yonent bi ay waajuram ñu ngi safara, Moustapha Diakhaté am ay moom mu am yaakaar ci ay waajuram, est-ce que day nangu ne ay waajuram yi nga xam ne, est-ce que day nangu ay waajuram, est-ce que day nangu ne kon ay waajuru yonent bi ñoo gën waajuram? Jamais de la vie du ko wax, parce que yéen a wax ne ñii ñu ngi safara, moom loolu lañ ko jàngal, amaana loolu la gëm. Comme loolu lañ ko jàngal, loolu la gëm. Su ngeen waxee ne kon ñii waajur yee ñoo gën ay waajuram, day lànk, xalaatu ko, du ko nangu, du ko nangu, ay tappale la, du ko nangu. Kon ngeen xam ne nii la mbir yi demee. Te sax ñoom incha Allah, xam naa ci biir koor gi nii li ci des danaa leen defal ay campagne, ay campagne de hadis. Dinaa indi yenn hadis di leen ko tegal, ngeen di déglu ñoom li ñuy wax ci yonent bi. Su boobaa di ngeen xam. Dinaa leen defal sax campagne. Xam nga ñoom li nekk ci seen téere yi, xam nga xamu leen ko. Dañuy wax ay ci gëmul hadis. Am na hadis yoo xam ne kuñ leen wax ne lii nii yonent bee ko wax, wala ñu ne la lii ci yonent bi la jëm, yaay lànk, yaa naan lii ñoo bañ, gëmuñ ko. Danaa leen defal campagne incha Allah. Ci maam incha Allah fan yi sax danaa commencé, su ma ñëwee wax ci aay yi tuuti, dugalal leen seen bagage yi. Di ngeen xam ne caaxaan baaxul. Di ngeen xam. Non, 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 gars yi, faaw ma indil leen, faaw ma indil leen ay hadis.
Da nga bëgg a jël marto bi.
Waaw, non, non, ñi marto bu marto yu diis yi wala marto piqueur nga leen di indil nii. Marto piqueur nga xam ne soo leen koy def sa yow sa bopp da ngay vibrer waale yooyu. Ñii moom laa leen indil. Waaw, ñii marto piqueur nga leen di indil nii. Su ko defee nga xam ne yow soo koy gisee yow sa bopp da ngay vibrer waale.
Da ngay vibrer waale.
Ñii marto piqueur laa leen di indil. Ñu bàyyi leen rek, bàyyi leen.
10 kilos.
Non, faaw ma indil leen yenn xadis yi, tegal leen ko, ngeen liir ko di tiit yéen. Loo xam ne ku maanaam kuñ ko wax ci sa baay nga xeex, kuñ ko wax ci yow sax nga xeex.
Gars yi de duñu attaqué ki wax ka wax xadis yi de, yow la ñuy attaqué loolu nag.
Xam nga man yooyu def naa ci ay, am na ay am vidéo yu gàtt yu ma ci indi noonu rek, mais musuma def loolu parce que amuluma njëriñ quoi. Mais dinaa am yoo xam ne damay bëgg ñëpp jot ci, damay ni indil quelque kii jox leen ko ngeen liir. Non, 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 ah, kooku xamul fi muy taxaw. Kooku moom dafa ñëw sa di leeral wax ji. Xam nga su waxee ne wamsahu bi ruusikum wa arjulikum ilal ka'bayni, ilal ka'bayni boobu mu wax rek leeral na wax ji. Est-ce que su boobaa yow mën ngaa jàpp Massa te yeggoo ci ba su fekkee ñoom dañuy raxas, est-ce que mën ngaa raxas te yeggoo ci doojoor bi? Soo yeggul ci doojoor bi, defoo lu ñu sant. Faaw nga yegg ci doojoor bi. Su Yàlla waxee ilal layli kay, faaw nga yegg ci guddi gi. Donc am na yoo xam ne moom ay caaxaan la quoi. Non, yéen war ngeen ndogu ba pare. Yéen ñi nekk foofu, seen heure ndogu passé na. Yéen ñi nekk Europe, passé na de. Macha Allah. Mais ñu def noonu, incha Allah.
Mu fi ndogu passé na.
Xam naa kon ñu def noonu ba suba, incha Allah. Waxtaan wi tey, ah, Mouhamadul Kabir Samb, instant bi ñun ñu ngi ci lan waay, nu mu tudd waay, 6h50, ah, 6h50, waxtu bi fajar gi di xar, 6h50, 6h50 du matin quoi. Foofu lañ nekk. Lu léegi bàyyi leen rek yéen, dinaa leen indil yeneen affaire. Waaw, c'est ça. Bëy beeg yëpp danaa leen ko indil.
Waaw, génne ko bëy bi, bëy bi, bëy, waaw, bëy.
Bëy beeg yëpp dina maam aaya yi nga xam ne bëy yee ko lekk ak yooyu yëpp danaa ci ñëw. Su ko defee di ngeen xam ne caaxaan baaxul. Waaw, ci koor lañ nekk nag, ay nàmpal mag 10 yoon ba tey, mais garaaw yëpp ci njàng bi la bokk.
Am na sax xadis buy wax ne maanaam képp koo xam ne noonoo nga ab, maanaam képp ku corrompre arab, safara nga, maanaam doo kii quoi.
Non, ma arabe yi, loolu politique la woon. Gars yi xamuñ ne xadis yi ñu ci bari ay kii la woon quoi. C'était purement politique, c'était de la manipulation. Yenn yi ci affaire colonisation lañ ko daan dugal, yu bari noonu la woon quoi. Waaw, mais sant Yàlla, kontaan nañ. Lin Cissé, yow it maa ngi lay jaajëfal, macha Allah. Ah, c'est ça, alquran.org, alquran.org. Macha Allah, mais sant Yàlla, kontaan Yàlla def taw.
Macha Allah. Nampal mag nañ ci ñëw, jërë ngeen jëf.
Ah, El Hadj Sarr nee na ab bi mooy alxuraan boobu, nee na kii heure bi ñëw na fa quoi, heure, mais heure normale, fekkee heure normale yi mën nga di ko. El Hadj, xaw ma nag yaa ngi koy def, yaa ngi koy mettre à jour tout le temps pour mën a am les heures, maam comme heure normale yi quoi. Mais sant Yàlla, kontaan nañ gars yi, maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di kontaan bu baax ci seen teewaay, di kontaan bu baax ci taxawaay bi, di leen jaajëfal.
Jërëjëf.
Mais macha Allah, am na solo tey, waxtaan wi neex na, am na solo, macha Allah.
Macha Allah.
Mais xam naa ko ñu def noonu, incha Allah.
Jërë ngeen jëf gars yi, jërë ngeen jëf gars yi seetaan yëpp, jaa ngeen jëf, macha Allah.
Alhamdulilah.